Ahmadal Basiir baayam moo fi daa lijjanti lu lëj, doosu géej wu daa andi lor moo ko daa seral ba mu far. Cër ba ak jagoo gadu tee muy siyaar di seeti jarak, jaala jeeg julee ji ko dee yokku naw turam ba mu sar. Bépp dëkk bum yilifit lam fa def ku nekk ko gis, kum yilif mbiram defaru gii garab simiñ du ko gor. Saytu nay fereem lu ca war def na koog lu Yàlla gërëm, capitaine yamuy joxañit ñépp am garaat ya ca war. Baay bu mag ba moom xel koom lay nu rool ci lum mën a doon, xàmmi nit safoo ku ko soof yaatu ak teral ku ñu ber. Duxafaa u yépp a ko miin ndaxte seeni njël la saxal, am na seen ngërëm rikki waay nanu ñaan mu sax fi te wér. Ràññalee na boy ak i bëy xàmme fifti nag seefa, seetlu pas pas ak fexekat xel na dal sëriñ du jibar. Yaatu man gan ak dëkkandoo boonu yoo mu ree bari kaf, belli lool du xaddiku nit mbaa mu gaar lu kuñ joxi mbir. Mësta fakkatal ña ko mag, mësta xoqatal ña mu mag, mësta jaay ëllëg jënd tey mbaa mu lee bu koy joxe ngir. Bakwa ak bajan tuddi sooroo ka daane daawu ko def, fum taxaw ñu bokk ko wek xar kanam ba day faju mar. Wegu gaag ñi meg engagement ni bàyyi laat baayam, moo taxoon ba Daaru Minan am jumaak tabax yu ñu dër. Poroxaan jumaa ja du wel ndaxte jëm na caag la mu man, yii ma tudd ñoo pare sant yi dëkkam ya des na nga wër. Set na biti set na ci biir col ma set mu jub di jubal, luñ sikkal mu fab yéwénal moo di portaleb ka ko jur. Làqukaay la cam su fa dem dootu gis ko jomp bëtam, jox na yóbbal ak fasinaar kuy dox ak ku am lu mu war. Saali oone wan sëriñam Murtala defoon xaritam, soppe baa di jiili imaam baay ba mooy aboomi ma yar. Ban ba dikk naag la mu am toog fa Muntaxaa mi mu fal, ñeenti xeeb la yépp na ñëw kum digal mu def ko bu wér. Muntaxaa mi moom Tuuba aalimu sahaadati tey, mi ngi ci sab ndajoor malakoot, mi ngi ci sab càmmooñ nanu bar. Doo tërëf te dég du la jam, doo gëlëm te doo toxañu, fàtte mbaate naax du la gaar, rambalal sa fas wi du par. Yàlla moo la léemu ci kun ban ba sol la mbooti mbiram, bët bu ay catag lu ñu bañ yépp lañ ngalaab bañu xar. Yow kurus du ngëb sarawaan, làkkat du xam la nga sol, ab jibar bu lay gasereen jommi boole koog mosi yar. Man yuti kada warahin sa xolat mawaasinuhu, yaay ki xam di jëf lu ñu xam, weenu yërmande di sa tur. Yaa di sunna yaay xebla waaju topp cam su la moy, sànk nay jëfam na ko xam, mooy na buntu baag la mu yor. Sun sariha mooy sa ndigal, sun haqiiqa mooy bañ a bew, wuy si leen te gaaw dalu sas, Muntaxaay nawet nanu bar. Yaa di naanu kaay bi ku ñëw dal di man di set ni welas, baabalal ñi lay jëgg ndox, sàmm seeg ñi am këri kër. Yàlla buur bi yàlla na la may xiinu barke woy taw yiw, ñépp bég te diine ji jóg boole koog di def li nu war. Dëkk beeg tariixa bi sax dàkk dàkk ci bari laf, nuy murit yu am tawfiix ak ndimbal ci mbir mu dëgër. Dundalal nu ruugu fi lax raw si yaan yi bañ dëkke saw, may gu suul sulli ko jox nit ku dikk dëkk sa kër. Baasitun sirahayhi moo la jiin galen bile tey, foo taxaw mu waaf fi saron loo desal jañax ko mu for. Buuru julli tey sa midaay rukku naa junjing yi mu jib man.